Xam nga, mbir moom bu jógee rek dafa fekk ne am na liñ naan lu yëngu, am na lu ko yëngal. Maanaam ñun bu fekkente ne en tant que cadre religieux dañoo jóg di wax ci mbirum yar yi, c'est parce que yar bi sooxe na. Ndax bu sooxewul woon, xëy na nit ñi duñ toog fii di ko wax. Te ñun suñu cadre bi dafay appuyer ministère de la Santé sur le programme des ados jeunes. Te gis nañ ne adolescents yi, bu fekkente ne ñoom amuñu yar bi nga xam ne moom la ñu war a am, loolu mooy indi actuellement ñuy sombrer dans des problèmes comme ay problèmes santé mentale bi nga xam ne drogue beeg, tabagisme beeg, alcoolisme bi moom moo koy joxe, la sexualité précoce. Ñi ngi jublu ci ay loo xamante ne lii lu baree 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 bari la, mi ngi dal ndaw yi. Boo seetee tey sax, da ngay jekki-jekki rek gis ñu ne xale bi jam na moroom xalem wala rey na ko. Te loolu yëpp, defe naa ne li nga xam ne xale yi ñu ngi koy jëfandikoo te waruñu koo jëfandikoo moo koy indi. Ñun nag, en tant que yaay, en tant que religieux, dañu ne nañu jóg ànd xeex pour ñu gën a defaraat yar yi, gën a defaraat toogaay yi, pour que xale yi mën a delluwaat tegu ci yoon. Ndax boo gisee lii nii tey jii ni réew mi mel, melu ko woon peut-être ci bu njëkk. Waa pexe kay mën na cee am, te pexe du ñàkk, ndax boo gisee réseaux sociaux yi, nee naa lu baax am na ci comme lu bon am na ci. Ku ci nekk la nga fa seet rek moom ngay gis, parce que réseaux sociaux yi nii ci ñi nit ñi di nekkee di wax safaan ba, noonu la ci imaam yi nekkee di yare di yeete. Kon nag bu fekkente ne xale bi moom xam na li muy seet ci réseaux sociaux bi, li ko mën a jëriñ ci njàngam, parce que mën nga ci jàng, mën nga ci xam àdduna, mën nga ci def lépp. Su fekkente ne mën bëgg nga ci yàqu it, mën nga ci yàqu. Donc loolu mooy problème réseaux sociaux yi. Te loolu pour mu am, il faut que ñun jigéen ñi ñu delluwaat, parce que bu fekkente ne da nga ñëw ci kër tey jii, boo duggee, yow jigéen nga, liggéey nga, wàcc nga, soo wàccee li ngay jëkk a def mooy taal sa téléphone di déglu say vocal. Sa doot lijjanti sa doom, xamoo ci lu mu ne, mooy mi ngi taal téléphone am di lijjanti ay problème am. Donc tant que loolu mi ngi am ci kër yi, nit ñi duñu surveiller xale yi, duñ leen toppatoo, duñ leen xool, xale yi dañuy am sax feebar yoo xamante ne yi duñ leen faj. Solution mooy ñu delluwaat waxtaan ak xale yi, xool xale yi, xool lan la ñuy def, jéem a jublu ci xale yi, di leen toppatoo.